Parce que démb wàcce nañ fi ay kaamil.
Lépp lu waay def lu baax.
Don de sang bi, sant nañ leen, gërëm nañ leen, ñëpp kontaan nañ.
Ci kaw laay taxaw.
Xaaral ma tëj. Badara, am Badara.
Ñoo ngi ñëwaat de. Leer laa leen.
Badara. Jox naa ko balaa moom jox la ko.
Non, non.
Wax naa ko depuis suba laa ko jox. Nee naa ko dafa maanaam ñu ngi balaa.
Da ngaa sonn.
Dimbali leen ma sax si biir da yaa soxor.
Jey, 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 Jey. Jey. Xoolal Jey, sóoraale kii bi ah, toile bi ah.
Voilà, mbokk yi, ngeen seen ñu continuer. Loolu mooy podium bi jëm ci li nga xam ne mooy stade Léopold Sédar Senghor. Ngeen xaar daanaka mbir mi commencé di door. Ngeen seen noonu les réactions di ko firndeel. Mu nekk daanaka li nga xam ne mooy firndeel ba su jëm ci cette manifeste, ce meeting de Pastef les patriotes, Ousmane Sonko di ko dégtal Sénégalais ni ki tey ji. Voilà, ñu xaar lépp.
Bi jot mu seeraane ko kër.
Di ko firndeel. Vraiment ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Ngeen seen noonu les images di ko firndeel. Ñoom ñëpp ñi ngi ñëw jëm ci bés bu am solo bi jéey. Voilà. Voilà, ngeen seen ñu ñëw. Ngeen noonu ñu ngi noonu di ñëw.
Waaw, parce
Voilà, ngeen seen daanaka les militants ak sympathisants ni ñu ñëwee ñoom ñëpp ñu ñëw jëm ci bés bi. Voilà, ngeen seen image yi ni ma ko waxee rek di firndeel li nga xam ni mooy la venue en masse militants de Pastef, ñoom ñëpp ñu ñëw. Daanaka mbir yi commencé di door ndànk-ndànk au niveau des stades Léopold Sédar Senghor, jëm ci bés bu am solo bi, jëm également ci meeting bi ci bi nga xam ni ñu ngi koy amal fi nga xam ni ñu xaarat tuuti.
Nabu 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 koor la yow. Allo. Aliou mooy dem gàtt. Merci. Jërëjëf, am ngeen jaaraama parce que jaajëf lu ko.
Est-ce que doo jege?
Loolu la xaaral.
Demal.
Jéy Jéy.
Ay Jéy.
Assane Mbengue la ah.
Micro ah.
Gars yi, Assane a ngi nii.
Waaw.
Kii mooy Assane Mbengue. Kii. Gars yi, ki ngeen gis nii. Bi ñu créé parti bi ba léegi, ku ñu mës a def tànk rek moo ci def alalam, def ci ñaxam, lii yëpp liggéeyam la. Teg ci nag, foog naa ni changement bi am déjà ci wàll bi mu yore, gis ngeen ko, ndax lépp luy bus Dakar Dem Dikk rek peinture na ko couleur nationale. Kii mooy directeur général Dakar Dem Dikk, mooy Assane Mbengue, mooy leen ko xoloo. École gi di jàpp naa ngi ñëw. Jërëjëf. Dafa am nekk si nag bu tudd Assane comme moom, nekk Espagne di ñëw di jàpp. Assane numéro 1 ñun gars yi. Jaajëf.
Am nañu ci ginnaaw. Macha Allah, invité yi bëri siège yëpp dañ ko nar a toog envahir ko. Bu doon siège dañuy jege podium bi. First des médias.
Voilà, ñu jéem a continuer. Ah, ngeen seen daanaka cette journée, ce meeting de Pastef daan lay door. Li nga xam ni moo jëm ci biir mi, ñoom les militants di ñëw bu baax a baax, ñuy xaar ñoom ñëpp, incha Allah ñu daal di egsi, ñu jox leen ko en toute intégralité. Mu nekk vraiment situation bu nga xam ne tey jii amaana nit ñi bari na, mbooloo mi takku na. Ñu xaar baax ba incha Allah lépp loo xam ne rek tukkee na ci, ñu jox leen ko, ngeen am ko en toute intégralité. Voilà, dañuy xaar, ah, dañuy xaar amaana li nga xam ni moo jëm ci micro, voilà. Xaaral, voilà mbokk yi, amaana compliqué na, compliqué na, compliqué na, mais incha Allah on sera là di veiller jusqu'à ce que lépp jaar ci yoon ba keroog muy mat bu baax a baax. Ngeen seen daanaka militants yi commencé ñëw sës ngir am place au niveau du stade Léopold Sédar.
Day damm de, day damm de.
Fii moo gën a dëgër, da ngay ñëw.
Non, non, fii day damm de. Xool fii ngay fii fii.
Xaar, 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 damay xaar ma jóg.
Defaraat bi mën naa ñàkk de.
Xaar, damay jóg, damay jóg.
Sànq mooy doon na ay.
Voilà, ni ngeen gisee, ah. Voilà, gars yi ñoo ngi ci biir, ah, ñu continuer. Y a un peu de complication, mais on va continuer, incha Allah, jox leen lépp loo xam ni tukkee na fii jéey zumal ma. Mais regardez ces images, gars yi, xool leen image yi ci ginnaaw. Mu nekk li nga xam ni moo fi am. Ngeen seen mbooloo bu takkoo takku ci li nga xam ni mooy stade Léopold Sédar Senghor, teew fii ci bés bu am solo bi ngir jox ñu lépp loo xam ni mooy amaana lu feesal bés bi jëm ci meeting bi. Ngeen seen daanaka ni ko waxee rek, depuis ce matin wàcc nañ ci suuf, waxtaan ak les militants, jël seen réaction. Li ko dalee Saint-Louis, Podor, Koungheul, li nga xam ne moo di Ngaye wala Touba, ñoom ñëpp ñëw nañu ci bés bu am solo bi ngir fekke ko. Voilà, ngeen seen militants yi. Jéey jéey, jëlal ma ci ginnaaw. En plus li nga xam ne mooy énergie bi ñu àndal tey jii, amaana mën nañ wax ni fii daal dina naqaree maîtriser. Wax dëgg Yàlla, fii dina naqaree maîtriser. Gars yi dañuy xàcc di dem di dugg, te fuñ jëm amul kenn koo xam ne mën nga faa nekk. Voilà, mu nekk loo xam ni seen ngeen image yi di ko firndeel, ngeen temps. Vraiment, ça reste beaucoup. Actuellement nii, il est 11h37 minutes, daanaka des na plus de 5 heures de temps ngir li door. Lekk ñu, naanuñu, ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw ngir ànd ci meeting bu am solo bi. Vraiment mu nekk loo xam ne day symboliser une grande réussite jëm ci sa meeting de Pastef ñëw bésu tey bu am solo bi. Ñu fas yéene ci ànd également ak yéen ci lépp loo xam ni tukkee na ci. Voilà, ngeen seen mbooloo bi takku na, takku na bu baax a baax jëm ci bés bi. Voilà.